Barham, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sangay Barham, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sangay Barham, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sayyidina Muhammad mooy nuurul ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi. Te di leen ndokkeel képp kenn ci ñun, di jiital ci nuyoo bi borom dëkk bi ak imaamu raatibu dëkk bi ci quartier bi wala ci dëkk bi di Médina Sabakh, di ndokkeel mboolem ki fi yeewoo ak ci mboolem gox yi ko wër yëpp. Waaye ñu ngi ndokkeel ki nga xam ne ku tedd ki ca Makka waxoon na ne nit bu faatoo ñetti mbaxana moo war ci àddina bi. Toolu sardin bu mu taaloon defar ko baax, dee gars yi di ko dundee sans problème, mbaa jàkka, mbaa ab teen, mbaa sarax ngir Yàlla. Waaye ba ca gën a foor nag mooy walu saale, doom ju baax. Xam ngeen ne tant bii ki ko tantal ku baax, tant bii ki ko tantal tey kan la? Mooy waajur wu tàgg wala kon fii ci àdduna bi ak ñun dem bàyyi ñu fi di ñu xaar boo ko ba xam ne rajo boo xam ñëpp dana fi ñëw. A Seydi Tafsir Babou Coumba di papay Mame Sey Touré. Mame Sey Touré mii mooy ku tax fi tey xam ne kii wala saalih la. Doom yëpp ki ci gën tey ci jamono tey mooy Mame Sey Touré. Wolof day lépp benn lépp. Nee na boo amee 10 gan, kon ba muy kenn moom kenn la woon, ba muy dikk àll ñëpp. Kii mooy Mame Sey Touré. Xam nga loolu li muy fi li muy nuru, da ngay ree dem ci Yàlla, yow kenn kese la ko, mais ba ngay dëpp Yàlla ñëw na, yonent ñëw na, Cheikh ñëw na, Baye ñëw na, sang Njaay ñëw. Kon Mame Sey Touré tey jii li waroon ci yow ñëpp waxtaan ci kan mooy Mame Sey Touré. Wa maa adraka Mame Sey Touré. Kan mooy Mame Sey Touré? Mooy ki nga xam Yàlla moo ko may, mais koo xam ne jëmal ci àdduna bi tey mooy turi hikma. Boppam bi, kawar bopp bi ba ci tànk bi yëpp hikma. Mame Sey Touré ma ne boppam bi ba ci tànkam yi yëpp xam-xam la.
Allahu akbar.
Bu ko defee bàkku ndax lu tax nga dafa ne mbir mu moom fan la ngay tuuti jeex ku ma moom kon qiyaaman wa qu'uudan ala junuubihim. Moo tax ruu moo taaw. Ala ruu mooy asamaan si taawul moo su lépp. Yaram dafay toog muy suuf si, waaye jaww dafa tëdd moom lal la jël, jaww dafa tëdd. Kii ne xol mooy Cheikh Ibrahim. Kon man seen tool lay gërëm Di la gërëm, di gërëm say mbokk. Te xamit ne nag sa mbaax gii bi ko amee foogoon ni say mbokk gën ba ngay génn tuuti baax ak tumuraake waxoon ci yow. Waaye bi ngay mbaax tey jii tey ñuul mooy kiiraay, weer mooy basal, mu tax guddi muy ñuulal, bëccëg muy weexal. Sëriñ sëpp jamono Baay Ñas fii bay feeñ te xam Yàlla, gis Yàlla, gis Yàlla bëri bopp. Gaa naan lantaraani te lantaraani mooy lan? Dooma gis. Loolu ngay wax dañoo dëggul diine. Yu dara Moussa maasum la bokk ci xaqaat yi. Wax na, dégg na, gis moo des. Maa ngi wax gaa yi ne leen lu tumuraake lay wax nag. Moussa ba waxee dama bëgg gis, billaahi Yàlla na xoolal Baay Ñas. Unzur ila Cheikh Ibrahim, unzur ila Baay Ñas. Nga ne mu ko dee maa ngi unzur ila jabal kuy doj tasawul jibali isa laxa dakkan. Kon kuy doj bàyyi moo doj. Yow tam Moussa dem tooru Sinaay dafa gis Yàlla, Yàlla feeñoo ca doj wa. Moussa daanu xam dañoo dikkal ma mën naa mën a cocc dara xew. Moo tax may la Moussa bàyyi des loolu sa ko xool jógee na asal jaar na wët fi tam taxaw ci gët Cheikh Tidiane yi war na ko ba Baye Niass. Loolu ko xamee la gis ko. Moo tax ba ñëpp lay seet Yàlla bàyyi lay seet, yonent bi bàyyi lay seet, Cheikh Tidiane yi bàyyi lay seet. Moo tax mbooloo mu njëkk ma ak ma ci topp.
Kuréel ku njëkk ga ba ca topp min ke lañ doon wut. Ñun la Yàlla jagleel suñ baay Seydi Barama.
Waxaat ko, waxaat ko.
Kuréel bu njëkk ba ca topp min ke lañ doon wut. Ñun la Yàlla jagleel suñ baay Seydi Barama.
Baatu kuréel, baatu kuréel mooy yonent yi ku ñu wut bàyyi, wala Yàlla yi ku ñu wut bàyyi. Waaye ñun ñii ne la Yàlla jagleel ñun ka Sidi Barham. Waaw, moo tax yonent yi yonent bi, wali yi wali bi. Moo tax nu boo yëpp boo ko demee benn góor a fa am, nu boo yëpp benn góor a fa am. Nekkee sama kër ay mboote ba Cheikh Ibrahim ku yit tey mujj nekk ay doom, ku yit te ñaari kuréel moo am. Alxuraan ko dëggal la wan ne ni mu wa sajru yasjudaani ku najmu ku sajru biddiw mooy dara Muhammad, garab mooy Seex Tijaan. Ma ne garab mooy yaram mooy Seex Tijaan, waaye biddiw bu ci biir mooy ruu gi mooy dara sa ñaan ñaan ku ñu set. Moo tax Baay Ñas, Baay Ñas nañ fi baax. Ñëpp nañ daw wuti Baay parce que Baay mooy mbir. Shariatul Muhammadiya soo ko bëggee dama ñu ne mu ngi nii, nga ne waaw kii laa doon seet. Kon gis ak xam ñoo ànd. Léegi nag Alxuraan dafay wax toujours ne Alxuraan day wax huwal awwalu. Gis nga huwal awwalu du Yàlla, Yàlla du awwal, du aaxir, du zaahir, du baatin. Yàlla ci boppam du awwal, du aaxir, du zaahir, du baatin. Lu tax huwa dégg nga xaaral arab huwal awwal wax huwal awwalu te Yàlla may wax huwa moom kan lay wax? Yàlla kan lay wax? Dafa war a waxee ana awwal. Lii mooy laa ilaaha illallaah. Moo tax Baay Ñas ki gaa yi rey te dama ne àdduna ku fi gën a baax luy defar luy liggéeyam, ku fi gën a bon luy liggéeyam. Waaw, léegi nag ñun jullit ñi xanaa muusu ki gën a baax dee, ki gën a bon nekk fi,
ñu dund ak ñun.
Ki yàq nekk fi, ki defar Fu ñu jëm?
dem. Yàqu xanaa.
Bàyyi na dee rek ko deewul de. Ñu ko mën a afalat.
Samsu diine ismaatata.
Bàyyi mu ne afalat samsu diine ismaatata suma xamal waa salaama dara.
أفلت شمس دين سمعتتا الورى سلام ضلال.
Baatu afala fa saakana mis taqal day tuxu. Tey mu nekk sirru, ëllëg mu nekk ruux, ëllëg mu nekk yaram, ëllëg mu nekk xol, ëllëg mu nekk nafs. Benn kër muy dox bintiqaal rek. Yooyu yëpp moom kese la. Bu dee ci asal tudd sirru, bu dee nubuwwatu tudd ruux, ci wilaayatu yaram, ci xilaafatu xol, ci naasu nafs. Moo tax Yàlla ko ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas. Ci ñëpp la ko yónni, ci ñëpp la ko yónni, ci ñëpp. Nu mu ko nekkee suróom bi moo tëb malaaka yi, ruuxam bi tëb sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bàyyi si moom mu musu mu ne kenn ki mooy ñëpp ñi, ñëpp ñi mooy kenn ki. Te loolu leer na. Aadama nga kenn la woon, te tey mooy ñëpp ñii ñëpp Aadama rek la. Garab ga meññ rek. Saaluma nga bi nga ji, saaluma nga bi nga ji. Bu saxee de maa ngi bëri ci kaw, maa nga boo lekk boo xar rek mu ne maa nga jiwoon. Maa nga boo lekk ba suur xar ko, saaluma ne maa nga jiwoon ci suuf. Te boo jaatee mu ne kat dinañ ko jur. Yàlla, yow kan Yàlla dañ koy jur, dañ koy juraat, dañ koy jur.
Allah, kenn mësul dégg li waay. Barke Baay Ñas.
Diis na de.
Waaw, waaw.
Ak a diis. Yàlla jur kenn, kenn juru ko. Jàng naa comme ni ko jàngee.
Dëgg la de.
Waaye sang dañ koy juraat. Nen lan la du sang la. Jàmbi lan la. Doo xool weeru koor. Wadd na. Amoo xaalis doo dem Màkka, wadd na. Ñetti farata war des. Du ñaar farata moo des.
Ñaar a des.
Ñaar farata moo des.
Ñaar rek a des, ñaar.
Kon nekk doo ñaar mooy farata kon. Laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah, lii mooy farata.
Amul leneen.
Laa ilaaha mooy fanaa moo tax ba xaw. Mu jeex. Lépp lépp dugg ci biir. Du wàcc kenn.
Lii moom tawoon na.
Moo tax farata wàcc kenn maa ko wax. Du wàcc kenn. Moo tax ñu ne wa annal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi Naka jàkka Yàlla yi bu fi dul kenn.
ahadan.
Moo tax kenn mooy ramu gaa yi.
Kanam la de.
Kenn mooy ramu. Fexe boo fii juy baaxul. Moo tax boo taxawee mooy xaarut. Depuis Yàlla subhaanahu wa taala. Nga rokoo ca laahut, rafu ca jabarut, su ca malakut, toog ci naasu.
Ay.
Te nihaaya mooy bidaaya. Mu ne ko suur am ko. Am na atiyaatu lii.
La.
Ruuxu gi dugg. Zakiyaatu. Yaram dugg. Tayyibaat salawaat. Xol bi dugg. Asalaamu. Nafsu dugg.
Salaamu aleyka.
Fee mooy guddi mën a koo julli. Ñaari loxo yi mu ñaari koñ yi, bopp bi mooy minbar bi.
Allahu akbar.
Kon ana nga yow? Kon yaay kan?
Kan yow?
Kon yaay kan?
Kan yow?
Li ma dëgg ne yaay kan?
Yaay kan yow?
Mu tax yow xeex bu saa taxawee. Yow xeex bi ngay wax bu saa taxawee. Kay ramu gaa yi mooy Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane ñun mooy toog ca minbaru leer ga di ramu gaa yi. Bàyyi nag bi mu bëri loolu yaa seen mun xasima.
بمنبر النور يعطى الشيخ منقسما يوم القيامة يرقى دون مريات.
Xam nga lii leer na, bàyyi ko wax. Bi minbari nuur yi ca minbaru leer ga dafay toog daa tegay waxee mu Cheikh Tidiane. Laaj ma ko am moo ne ko fi nga toog. Minbaru leer. Ruu mooy minbaru leer.
Allahu akbar.
Yaram ma fa toog.
Amana dégg.
Doo ci dara mu daal.
Allahu akbar.
Ruu mooy leer. Moo jógee ci Yàlla, moo Rasul sallallahu alayhi wasallam. Waaye ko toog ca kawam nag, boofu ci kawam nag. Rabbul xaras istawa. Arrahman fasal bi xabir. Daal koy mu xamal la ko rek. Moo tax Baye Niass jàngale wàllu murabbi, gaa yi di gis, gaa yi di ikata yi. Ma dégg sama benn boy bu ndaw wax ci rafet. Mooy Njaay.
Wallaay, wallaay.
Kullu murabbin xabiran naasan kaamilan imaaman. Xam nga loolu mooy lan? Murabbi mooy kan? Bàyyi mu ne man maay murabbi. Maa wax murabbi li xam ne sirri. Murabbi li kulli. Wa mos kon lii.
ومسد العطايا وكيف الأنام.
Loolu moo tax diine ji li fi doon mooy baatu alhamdulillah. Gis nga alhamdulillah, ñu ne yow xam boo sax taxawee lépp day jeex ba mu baat bi ba léegi moo fi ne.
Ay, moom rek.
Non, rek moo fi des.
Moo fi ne sax ba léegi. Dëgg la waay.
Ba moom rek moo fi ne ba léegi nii. Amul dara lu alhamdulillah moo am. Nit bu taxawee muy lii fa alhamdu. Nit koo gis mu taxaw rek muy lii fa alhamdu. Boo ko xee mooy lam.
Rafetlu na ko mooy xëgg nga sujjóot ci ñëpp texe nañ. Taxawal aw karhan ñu fi ne ñëpp texe nañ. Bi ñu amul Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass. Kon loolu bàyyi ko garanti. Bàyyi mu ne wa man yuhibbuni. Wan fii. Waaw, xanaa buñ bàyyi ñu rek. Waaw, waaw. Te dama waxtaan, ma ne tante bi ku yem na ko yóbbaale, tante bi ku gën, bu ko kenn gën. Tante bi bu ko kenn gën, yóbbaale ko bu ngeen dem. Waaw, waaw. Lépp ngeen ko yóbbaale, boo ci génn dugg safara. Tante bi boo ko génn dem safara, bul génn, yóbbaale ko booy dem rek. Ok.
Bu ko yóbbaale.
Tante bi boo gisee mu ni am na sirru.
Waaw, waaw.
Du am sirru. Mooy seen sirru yi. Yóbbaale booy dem. Tante am na melo. Mooy seen ruux yi. Yóbbaale booy dem. Am na tur, mooy yaram bi. Am na jëmm, mooy xol bi. Am na njëriñ, mooy nafsu bi, yóbbaale booy dem.
Nii rek la, amul leneen.
Kon yóbbaale ko rek.
Allahu akbar, Njaay.
Bu ngeen bàyyi, yóbbaale ko booy dem. Kenn ku ne xental yóbbaale booy dem. Waa xam nga bii ngay xew nag, xam ko Cheikh Ibrahima Niass. Moo tax Baye Niass du morom.
Kenn ku Yàlla bind.
Baye du morom ku Yàlla bind. Baye at mi bii Baye man. At mi mii Baye man, alaxira mii Baye man.
Àjjana mii.
Ku la bàyyi moo tega. Soo koy dee Baye ko wax. Laa taqi fi hayati wara.
لا ألتقي في حياتي سلة وأرى فوق الكبار بلا كد ولا تعب.
Dégg nga wax fii, laa altaqi fi hayati sulatan. Man Baye sama dund gi doo gis mukk ma ne Baye ma torox. Man lépp, sama lépp dafa nooy, dafa neex. Soo amee bët ba ko xoolee, wa ura dama gis man Baye fawqal kibaar, ma jóg ci kaw ponkal yi. Bilaa kaddin wala taxab. Ponkal na ñetti ponkal rek moom. Naasi wi, moodi wi, xeesi wi, ki jóg seen kaw ponkal. Al masaayiru wal masaayiru. Kon bilaa kaddin wala taxab. Loolu Baye waxoon. Moo tax ruux yi, ruux yi, ruux yi war taxee Baye, Baye ba ne moom. Moo tax mu ne talaqaahu minni kullu ruuhin mujarradin safaatu wal amru xayru murid.
طلقاه مني كل روح مجرد صفا موتهم والأمر غير مريج.
Baye Niass dafa benn wax bu garaaw. Nee na képp ku bëgg dal Mahamad, sa mbëggeel dal ko yonent bi. Mu ne waaw, mun na am. Waaye am na condition nag. Soo ko bëggee yonent bi, xam nga def fóon sama xet man Baye. Bi sànni ëri ji kay yow. Wa man taxallaq bil mahabbatan bi sànni ëri ji.
فمن يتحلق بالأمين محبة ينال كل ما يهوى بشم أريج. محبته قوتي وأنسي ونصرتي ودرع الذي يبقى بدون فروج.
Léegi Baye bii borom xam nga dañoo war àjjana, boo fa demee àjjana, kenn ku ne da nga am 100 000 jabar ci biir àjjana. Ku nekk góor gu ne da nga am. Te booy sëy kenn, ñëpp am bànneex. Kenn nga àndal, ñëpp yëg bànneex. Maa wax loolu. Waaw, waaw. Loolu xaqiqa lay fii. Moo tax la muy sang njaay bi. Bu ne alhamdulillah. Xoolal. Nopp yëpp dégg nañ ko, nopp yëpp dégg nañ ko. Benn kàddu moo génn, nopp yëpp dugg ci.
Ñëpp ci bànneexu Baye. Boobu moom.
Lii affaire la.
Bu rëy sax, Njaay.
Loolu affaire la. Dana àjjana gars yi, àjjana. Àjjana. Kenn du fa am jabar. Kenn du fa am jabar. Kenn du fa am jabar. Kenn.
Kenn ku dul.
Kenn moo fi am ne yonent bi la.
Kese.
Ñun dañuy perte. Duñu am dara. Zéro, ñun bulletin nul lañ fi am, bulletin nul.
Bulletin nul.
Wala boog am na condition. Am na fa war a jaar ba am fi jabar. Te loolu bàyyi ko bindee.
Waaw, waaw.
Bàyyi mu ne hurul mahaani fil qiyaami wa zawjuhul Mustafa bil Mustafa min la tafa. Bàyyi ko wax. Daa mu ne hurul mahaani, jigéenu hurul ay yi. Ñoom seen jëkkër mooy Mustafa. Bil Mustafa min la tafa. Te ñun doon kenn ku dul Mustafa. Kon jeex na, bàyyi loolu la wax. Waaye nag xaaral ma jox benn secret. Secret da nga nekk yonent bi, yonent nekk, yonent nekk yow. Xam na ko dee.
Yàlla ko ci yonent bi ne yonent bi ku jur ci yonent benn yoon mu jur ci yow ñaata? Ku jur fukk Yàlla jur ñaata?
Téeméer.
Téeméer Yàlla jur ñaata?
Junne.
Junne sa bakkan mbokk yonent bi nekk benn. Noonu kon benn benn la, fukk benn la, téeméer benn la, junne benn la, mooy lawalu laahu zahir baat boo jeexee mu siru boobu suñu xel boo benn ba ngay def benn.
Allahu akbar, dëgg la waay Njaay.
Maa ko wax. Dañu bëgg a naax rek, benn benn la, fukk benn, benn fukk ko wax benn fukk, benn téeméer, benn junni, muy ñeenti benn. Ñeenti benn mooy lawal laahu zahir baat boo ca jeexee ci yonent bi des si moom ci nisab bi yaa moom benn jëm ngeen nekk lu am nga am ko kese. Maa rabbuka. Xam nga léeg-léeg nga dem ñu lay nax na la bàmmeel boo defee bu lay suulee malaaka dina la maa rabbuka, nga tiit nag bëri xonq comme jant bi. Eh, bul daw yow taala bay, bul daw. Xam nga loolu, xam nga loolu malaaka bi sirri.
Wàcc na waay Njaay.
Maa nabiyuka? Ne ruuhi. Maa kitaabuka? Ne jismi. Maa diinuka? Ne qalbi. Maa qibluka? Ne nafsi.
Yàlla Njaay waay amul Texe nga de.
Mu jeex. Laa biir bi nga yow tonte nga ne aussi lii mooy dëgg. Moo tax taalibe Baay kenn du ko isaab.
Dëgg la waay.
Taalibe Baay gis kenn du essayé ma xel ak gis nga malaaka yi essayé ma xel ñaar malaaka rek la, Munkar ak Nakiir. Kii fu muy départ asamaan juróom-ñaar, kii fu muy départ direct asamaan ñëw ci bàmmeel bi di ko isaab. Ka jógee ci kaw xam nga kan la? Yonent Yàlla Muhammad. Ki kan ci kan la? Cheikh Tidiane. Xam nga ñu isaab bàyyi bu ñëwee bàyyi ñàkkal leen.
Mbugal mu foor mi ci biir bàmmeel. Ñu koy xalaat ñëwaat kanaa dañoo yoroon ngërëmam Seydi Barhama.
Teewul foofu ñaari malaaka ñooy bam ñooy gan yi bàmmeel, ñaari malaaka rek, Munkar ak Nakiir. Kenn kam nga départ asamaan juróom-ñaar, kenn départ suuf juróom-ñaar. Koo xam nga leer leer kii départ asamaan juróom-ñaar mooy yonent Yàlla Muhammad rasulun sama fawqa sama fa innahu dana fatadalla huwa fil sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax asamaan juróom-ñaar soriwul la.
Yow de.
Ak laa jege. Asamaan juróom-ñaar ak laa jege. Asamaan juróom-ñaar, xam asamaan ñaata la? Huit asamaan moo am. Huit la. Ah, déedéet, rasulul Fawqa.
sama. Sama.
Waaw, fawqa sama kan ko comme ci kaw asamaan yi, asamaan juróom-ñaar la, ci kaw asamaan te mu jëm asamaan. Man soo bëggee xam moo nga ko fi ko léegi ñaari dëgg. Asamaan la parfum doo ko laal.
Mukk.
Asamaan doo ko laal, doo ko laal fii. Ñaari gis, ñaari noyyi, sëddi, deret, yax, yuq, jëmm ji taxu boole ko. Cheikh Tidiane taxaw. Gis nga suuf si kuy fi suul te nekkoo tijaan, baal maa ko de.
Dëgg la waay.
Suuf si kuy fi suul te nekkoo tijaan, baal maa ko massa.
Barke Baay.
Xam nga li ngay wax, jébbal nañ ko kan? Kuy ruba bi.
Cheikh Tidiane.
Kuy ko jébbal? Suuf si yaram mooy suuf, suuf mooy suuf. Minha wa fiha wa minha. Waaw, kuy suuf? Ñu gis ne kuy suuf, kon de jébbal nañ ko kay boromam, kii mooy boromam.
Waaw, xaqiqatan.
Jébbal nañ ko borom kay, leer na kii borom bi mooy Cheikh Tidiane.
Rëbb la.
Moo tax yomal xam boo saa taxawee yomal xiyaamati yéey fii yi xam lu ñuy wax Yàlla te ni kuntu tijaan yi, yéen tam nekk tijaan.
Yàlla ne kuntu turaaba.
Yàlla te ni kuntu turaab, turaab kan muy suuf?
Cheikh Tidiane.
Yàlla te ni kuntu Yéen tam nekk tijaan.
turaaba. Wallaay wallaay.
Yéen tam nekk tijaan. Maa ko wax. Kon nañ sant Yàlla baa ñun tijaan yi. Gis nga yonent Yàlla Muhammad tijaan la. Yonent Yàlla Muhammad tijaan la, lan moo tax?
Dëgg la Njaay waay, lu tax?
Lan moo ko rek?
Xanaa la ko Njaay waay.
Waa tarixa tijaan, ndax ku nekkul tijaan mën na ko joxe?
Déedéet.
Yéen sam seetaan leen tarixa ku ko jox?
Yonent Yàlla Muhammad. Yonent Yàlla Muhammad.
Yéen moo ko jox. Kon lan la?
Tijaan la.
Baal boobu Yàlla ñu benn yonent bi, Yàlla sa tijaan la.
Allahu akbar.
Yàlla tijaan la, yonent sam tijaan la, seetaan tijaan la, bàyyi tijaan la, sëriñ tijaan la, ay tijaan ngeen. Maa ko wax. Yàlla mooy tijaan la. Déglu, Yàlla mooy man tijaan la.
Fu ko Yàlla wax.
Waaw, wala Yàlla wi kan la? Moom rek mooy wali. Fallaahu huwal, fallaahu huwal, fallaahu Yàlla huwa moom al wali mooy wali. Wali mooy kan? Inna waliyukum Allahu wa rasul. Seen wali mooy Yàlla.
Waaye li leer na waay Njaay.
Alxuraan lay def, man lay ma de. Yàlla mu ne fallaahu huwal wali. Inna waliyukum Allahu wa rasul. Ku xam ne Cheikh Tidiane. Moo tax Babacar taalibe kan la?
Cheikh Tidiane.
Babacar man yonent Muhammad Abubakar Siddiq. Xam nga yéen gars yi dañoo déggul di dañ ne moo njëkk.
وسراء.
Loolu moo tax ma ne Ababacar taalibe Seex Tijaan la.
Lu tax Ndiaye?
Abubakar Siddiq taalibe Seex Tijaan la. Omar ibn Xattaab taalibe Seex Tijaan la. Ousmane taalibe Seex, Ali taalibe Seex Tijaan la. Nga ne luy sa preuve? Luy sa preuve nga may laaj.
Luy sa preuve, Ndiaye?
Kuy xaatama anbiya yi?
Yonent Yàlla Muhammad.
Tëj na ko. Laa dama te baax di. Dootul ñëw, dootul ñëw. Kon Babacar lan la? Radiyallahu anhu. Omar lay wax. Ousmane nag, Ali nag, kuy xani wilaaya. Kon taalibe kan lañ?
Cheikh Tidiane.
Simplement. Baay yi Adama Abubakar, Adama bare o tëjee taalibe Cheikh Tidiane. Wa allama Adama asmaahu, kuy sabi asma?
Kenn mosul dégg.
Kuy sabi asma?
Cheikh Tidiane.
Istighfar, salaatu fatiha, laa ilaaha illallah, yow da ku fendi.
Cheikh Tidiane.
Ma dégg benn inkarkat, benn waay bu sax say di inkar Cheikh Tidiane. Naa Cheikh fi la fekk istighfar, fi la fekk laa ilaaha illallah, fi la fekk jul ci fi la fekk, fi la fekk, fi la kon li may moomu ko.
ay
Yonent bi, yonent Muhammad, fi la fekk julli. Julli mel fi la ko fekk. Fi la fekk xoor.
Waaw.
Fi la fekk asaka. Fi la fekk dem Makka. Fi la fekk ñaar baat seen. Moo ne afdalu maa qultu ana wa min qabli. Kon fi la ko fekk. Ba nga ne ngay xëccoo. Li ma moo xam ne rek. Fi la ko fekk.
Wallaay, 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 wallaay.
Yow fi nga fekk ko fi, dama mën ta bono lu tax? Cheikh Tidiane noonu la mel. Fi la fekk la, man lu kenn mënul. Cheikh Tidiane dafa ñëw andi wasifa. Wasifa la jàngale, wasifa tey. Nga ne auzu billahi rek, muy sama wujud. Nga rey sa wujud. Nga jàng Faatiha ci wasifa, muy asrulahi moo rasulullahi. Faatiha. Astagfirullah azima mooy iqaami salaat. Salaatu Faatiha mooy itaaw. Laa ilaaha illallaah mooy jawharatul kamal mooy lii, mooy lii, lii mooy lii. Moo tax wasifa, booy wasifa ak booy julli bokkuñ maqaama. Booy julli, imaam bi mu julli penku. Booy wasifa, imaam bi julli sowu. Lu tax loolu? Yàlla mooy borom penku, mooy borom sowu. Rabbuna sowu wal maghrib. Asamaan kum jublu?
Suuf.
Asamaan kum jublu?
Jaww.
Suuf kum jublu?
Jaww.
Asamaan mooy kan?
Yonent Yàlla Muhammad.
Suuf kan mooy kan? Kum jublu? Kaaba ga. Moo tax seen Kaaba la jublu, bàyyi yum sa ñëw jublu Kaaba gi. Kuy Kaaba gi mooy xol bi, xol bi mooy bàyyi. Moo tax ñi dem Màkka yëpp ki muy wër kin kin mooy bàyyi. Moo tax ma ne waqad tamma fathi.
Hinda mahdi.
Hinda waqad Tabaqada'i.
jamiu rijaal.
Wa ma qatahu fi sharqi wal gharbi fatfatan illa Makkata ila sami walimlaaku baba wa ayni yawma ayni Muhammad sarra sirruhu fi haykal warwa'i.
وقد تم فتحي عند مهدي وقد أنت جميع رجال الغيب تحت قضائي، فما قطعوا في الشرق والغرب فضفضت إلى مكة إلى لشم السوائي والإملاء وعين اليوم عين محمد سرى سره في هيكلي وروائي وله زماني.
Doole foofu. Xam nga bàyyi li ma ne gars yi daf lay wax xattamba mooy mat na fat yi sama fat man bàyyi fan xinna ma ca bersu ba. Semence bi taw bersu mooy lan? Bersu buy saahir mooy maam Alaaji Ablaye Niass ak suñu maam Asu Jànqa ñu ànd bàyyi juddu. Li muy bersu bàyyi lu saahir la, lu bii la bàyyi di wax xam na ne bàyyi moo tax ca asal zato xabla tëjali def tëjali génne yaayam. Maam Asu Jànqa la yàgg bàyyi njëkk amal. Maam Jànqa bàyyi ko amal. Ca asul asal yow mi xam piyaar bi mu demee tey ca asul asal amal maam Ablaye Ablaye. Kon ca asal maam Jànqa moo juddu, ca ëbal maam Ablaye moo juddu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ku wér dee de. Moo tax ñu ne ko bàyyi, moo tax bàyyam ne ko bàyyi, yaayam ne ko bàyyi.
Kan ñëpp de
ñëpp bàyyi la koy wax. Lii ma war a ñëw ñu naan ko bàyyi. Cosaan la, asal la moo tax. Bàyyam ne ko bàyyi, yaayam ne ko bàyyi, bàyyi rek. Kon bàyyi ñëpp moom Cheikh Abdou Xam, kii mooy bàyyi gars yi. Sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag bàyyi Alaaji Ablaye jógee waahide ba uluhi. Maa Ablaye moo jógee waahide ba uluhi. Maa la Yàlla mel. Maa as jànka jógee rubu ba xat mi. Waaye taxaw ci ihaata nan waxat ma fat. Indi waxat da wala ta ta. Lii moo dem xëy bii.
Li ko wax dee.
Barke Baay Ñas.
Wala ku wax bàyyi dee. Kii nu morom ko Yàlla bind. Baay Ñas ba muy yeew boobu gaa yi ngi nelaw.
Waaw waaw.
Xam nga ñu taw sa yonent bi saxeer bi dafa dem bay bëgg génn àdduna comme ni gars yi waxee saxeer ñu ne mu wax saxeer bi ne jox leen ma fooy ak bic ak daxaa ma bind loo xam su ma topp di nga réer. Ak lim dëgg yëpp dem bay faatu naan kaay jox ma big a fooy. Saxaaba yi tiit. Ababacar ñu xoolu Xataab ne kii daal dafa yaram bee ko tàng rek. Bàyyi na ñu ñàkk teggin man maa ko fekk woon maa ko jox big ba jox ko fooy yëpp jox ko daxaa. Baay Ñas mu jóg tamit ni ma ko wax. Bàyyi bindal mu ne bi joota mayaati xasaxeetuka waxat naama kullu naas. Lii leeru ñëpp ngi nelaw kenn xamul lu wax. Yu alisu nii triche yi lii lan la fooy bi waa misbiri lan la ak barwa wa hibri wa misbiri lan la yu alisu yi tis triche yi wa hibri wa misbiri ma jox ko daxaa ji ak fooy bi ak xalimba gi wa alisu bat ubbi moo ni ukka xam nga daa mooy la daa muy ruu ruu daxaa la ndox la woon ni ruu du ndox soo koy moo la fu Yàlla wàcce Alxuraan wa dem ñu ne kursi kursi luy dund du ndox daxaa la. Xam nga xale ji anam xale ji mooy yaram dafa leen bind nag. Biig bi nag biig bi mooy xol bi suuf mooy daw mooy daw ba nekk xam nga daa taxaw moo tax baa ne jërë xalamul axlaaq bi hukmi li hakimi bi anni mu'alla raam kulli bulul.
جرى القلم الأعلى بحكم لحاكم بأن المحلى ما كل هلوك.
Loolu moo tax ñu ngi sant Yàlla baax di gërëm Seex al Islam Alhaaj Ibrahim ak Ñas ak Kawlax kenn du moom. Bàyyi juddu gëm juddoo Taïba Niassène dem Kossy dem Kaolack du neen. Xam nga Baye dafa bàkku benn bàkku bu garaaw bu naqadee wax. Dafa ñëw fii gars yi di ko inkaar am na ku ñëw Mbutu Sow Mbutu Sow xam ngeen ko mu xam ngeen Mbutu Sow yéen xam ngeen xale ngeen Mbutu Sow ngeen kon Kaolack mu ngo moo doon inkaar Baye jël ba jënd benn kii lakk Baye nag bind benn bëj ci moom da ko tabbahasa batahasa tabbahasa batahasa mu ne kaw kan nekkoon te Makka ba yim dafa tabat yàddaa moo fii ñu ne ko batahasa Mbutu Sow mooy batahasa kan dëkk ndoxo ñàkk Abu Lahab ya moo dëkk ñàkk Mbutu Sow.
تبحث بتحث في اتساق وتوالي.
Te li gën a garaaw bàyyi mu ne man de ku ma inkaar laaj ma Abu Jahil Abu Jahil mel fasal Abu Jahil ku ma inkaar laaj Abu Jahil man ñu ne fa la mu ne déedéet ku ma inkaar ku ne laaj ma Namruus ak Firawna cam xam nga bàyyi boobu la bàyyi na ne man maa rendi Abu Jahil maa rendi Firawna maa rendi Namruus li nafsi li fuaadi li ruuhi fii la nekk léegi fii réebul fii la bàyyi rek ci yow la ko bàyyi yow yëguloo ko. Xam nga yéen ku koy doon lu may ruu kan ma koy doon bàyyi rey ko ne saxay bon Cheikh ku koy doon waaye Moussa dem ci Moussa bu la neexee Moussa rek mooy Firawna mooy li gis maay kii kuy doon kii Ñett yi rek lay wax li nafsi xaybun li fuaadi li ruuhi lii la bay jàngal ka nga def fële fekk fii la ba xuttu bi kurbi.
Ibrahima Namruus. In katabtu bi qurbihi.
Bàyyi moom dafa jege ci xar bi la sërwut ak a jege lool. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax di nuyu mbooloo mi di kontaan trop ci xadra bi di dégg lool ci xadra bi di kontaan ci maam Seet Touré encore une fois Baye Mor Touré non maam Seet Touré moo def yëfu nobal. Non tey bu ma ñëwee mu ne ma da ngay dal kër Baye Mor Touré sama xol bi dafa sedd tout ma lekk ko tey laa ko def sax ma ne bi kii mooy ko lii moo rafet non lii dafa maam Seet Touré ma Baye Mor non sas na sa mag sas na la sa mag sas na la nga ne lii la may defal rak wala sama gan gi mu gën a fonk mu ñëw ma def sama rak ji mu gën a fonk Yi rafet na. Yaa taaru mbir. Jël rakko rakkaatam, rakko rakkaatam def ko micro central. Bàyyi Sëriñ Touré. Xool rek kii di ouvert rek. Xam nga la ma def li mooy li mu li ko magam xuuf a tax. Li ko magam xuuf moo tax mu ay rakam. Waaw, démbay tey di. Waaw, démbay tey. Xam nga ñun ndax tudd nañ bàyyi maam sa wala tudd nañ bàyyi maam sa, jërul wax, tudd nañ ko. Al wala suru abi doom mooy mbootu bàyyi. Mbootu maam sa tudd ko bàyyi. Bàyyi mu ne doom ndaxam du moom, ah kay mooma la. Doom, turu doom ndax du moom. Ah kay moom la. Moom sa tër ndax du moom mooy. Ndax du moom tafsir. Du moom mooy tafsir boobu. Ah kay
moom la kay, moom la. Barke Baay Ñas.
Xam nga doom ni ko coppite ci yow génne mu yow yaay moom, yaay mooy yow. Xam nga doom su doom moo ko, doom moo ko. Amul kenn ku mag doomam.
Barke Baay Ñas.
Amul kenn ku mag Doomam.
moom wér na baay. Barke Baay Ñas.
Lay mu tax?
Ba nga juddoo nga.
Ok. Du doom mooy sa deret. Sa deret ak yow ku mag. Sa deret ak yow ku mag. Te doom mooy sa damm mooy deret, doom mooy damm mooy deret. Doom égal damm. Sa deret, sa deret moo ko.
Barke Baay Ñas, loolu wér.
Affaire la rek. Léegi politique, Yàlla mooy politique loolu, bu yow loolu politique Yàlla. Moo tax léeg-léeg gis doom ji mag baayam. Doom ji mag baayam am na. Déglu ma Alaaji Ablaye Elias Diam fi mu juddoo di àdduna. Góor ñi ay góor lañ. Intala Muhammad góor la, Cheikh Tidiane góor la, Cheikh Ibrahim góor la, ku ñoom nag xaw ma. Xaw ma loo dox. Intala Muhammad ma ne góor la, Cheikh Tidiane góor la, Cheikh Ibrahim góor la, ku ñoom nag xaw ma loo dox. Ku ñoom xaw ma loo dox. Te ñoom ñett ka ñoo fi ne. Ñoom ñett. Kii moo aju nekk asamaan, kii nekk suuf, kii nekk jaww ji.
Mu jeex.
Nga ne ma biddiw na, ma ne kenn ki muy biddiw, kenn ki muy weer, kenn ki muy jant bi. Ci suuf si, kenn ki mooy ngelaw, kenn garab, kenn doj. Ci yow ki muy guddi, ki muy bëccëg, ki muy bis. Ci digg ki muy ruur. Ci nit ñi ki mooy bàyyi, ki yaay, kii doom. Ci téere bi mooy alif lam mim, seen kitaab. Bàyyi ne ko, bàyyi ne ko, hee. Noonu ula darsul kitaab,
wasal kitaab. Dëgg la waay.
Lii ay sew sew la ci diine ji.
Wallaay, wallaay.
Diine ni ko xam, diine islam ni ko xam. Moo tax Cheikh Tidiane mooy jëmi àjjana. Cheikh Tidiane ku koy dugg safara.
Moom dafa leer Ndiaye.
Cheikh Tidiane. Alquran mu ne rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amana. Kuy bopp yi. Ki woote iman.
Cheikh Tidiane.
Kay sama gën a woote islam. Islam, islam la ko kii woote iman kan la?
Cheikh Tidiane.
Alquran nee na, man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa fil aaxirati minal xaasiriin. Kuy di iman yàq nga te pertement ci aw makkan la ngay takk. Yow xam nga la mooy Cheikh Ibrahim. Mooy yow mooy xam. Bàyyi ma laay laay ñëpp fanaaw, ñëpp de. Kon ñu ngi sant Yàlla. Di ko gërëm ci ay mayam. Di kontaan ci li ñu kàttanal, may ñu pexe ñuy wax. Te li ñuy wax duñ ci dara ñun. Gis kii wax ni du ma, kii wax ni soo ma xott, soo ma doon tey ba xotti ma, doo gis kii wax.
Wallaay dëgg la.
Yéen fi boo xottoon, ah, boo xottoon tey, xam nga li gën, dara muy gën. Ay kii wax doo gis moom. Boo xottee fii doo gis dégg. Boo xottee fii doo gis kii gis. Kooku affaire la. Raxima fi masaaya. Moo tax bu ñu nee malaaka ngay tiit. Malaaka ci wàll nekk.
Mooy maa la.
Alxuraan ko wax de. Inna sina qaalu rabbana summa tanzilu alayhim falaa taxaafu wabsiru llazii kuntum nahnu awliyaakum. Xanaa Yàlla waxul dëgg. Yàlla mu ne képp ku ne Yàlla mooy sa borom te nga jub, malaaka yi wàcc ci yow. Ana malaaka yi? Gaa yi jub ngeen. Ana malaaka yi?
Ay waay.
Yàllaa ko wax de. Yàlla mu ne inna sina qaalu rabbana laa summa istaqaamu tanzilu alayhim malaayika.
Allah.
Malaaka yi ku jub, ku ne Yàlla mooy sa borom te nga jub, malaaka wàcc ci yow. Man ne te malaaka du lekk naan. Ah, man xam naa malaaka yi sama bopp. Sirru malaaka du lekk naan. Ruuxu malaaka du lekk naan. Xaqlu du lekk naan. Xaqal du lekk naan. Ñeenti malaaka yooyu duñ kenn lekk naan, yaram moom day lekk day naan.
Te moo leen
Moo tax yow kii lekk naan bu muy yiir, ñii la ñoo gën a bëri kii lekk naan ci yow.
Yow dégg sax nekkul naaru, gis nekkul naaru, noxi nekkul naaru, wax nekkul naaru, yi léegi lii nekk yow naaru bëri malaaka yi bëri ci yow. Yaa yëgul la xew rek. Yow yaa yëgul la xew rek. Moo tax nit day xanaa ba mu noppal. Maa ko wax. Ñu ngi sant Yàlla, di nuyu waa dëkk bi, di kontaan trop. C'est grand yegg ba ci kanam. Ndaxte ku baax Yàlla ne, Yàlla ne ku baax du jóge léegi. Ah, fi fi bi. Te ku baax nga, mbaa mën a baax ngay wax. Kenn mën naa baax a baax a baax ba wax lépp li nga wax. Te ñi ko wax yëpp xam li nga wax ne dëgg la. Ñàkk gi Yàlla lool. Ñu ngi sant Yàlla baax ci yow. Di gërëm Seydi imam Sall. Non, bàyyi ma Sall, ku gis xam ku baax la. Non, et puis moom dafa jantal sax, dafa jantal, xool rek. Moom dafa jantal, dafa nekk xale. Xool weer yi, xoppite bi ak kaala gi, dafa jantal quoi. Non, dama ko ma fan quoi. Yow da nga ko war a photo moom léegi. Yàlla Yàlla fay la waaye góor. Waaw, Moussa men Samba ben waaw waaw. Ni ma tax bu baax. Sëriñ bi ñu ngi sant Yàlla ci yéen. Ay mag yu baax ngeen. Lii mooy mag, mag day taxaw di tete ay xale. Mais bu ñu waxee maa ngi dem tey nag ay xale la, ay xale yi, xale yi, xale yi, xale mooy bëgg lu baax. Yéen yéen a indi lu baax ba fii kay, di ko pousse ba fii, ànd nañ ñu rek. Ba dugg kay, ba bii ba dugg. Su bi léegi nag ngeen dem toog yéen, ñu ngi sibile.
Ngeen sibile, barke Baay Ñas.
Mag ñi dañuy arbitre xale yi, su bi duggee nag xale yi dem sibile, mag ñi dem toog. Yéen Yàlla def leen jàmm. Yow ku baax nga, Yàlla dafa la baax. Maam ngëri ñu ngi ko naccoo bu baax. Imam sama soppe loo. Imam ñu ngi lay gërëm. Di ko nag ci yow trop. Di la màggal baax a baax a baax. Ku baax, ku sell nga, ku sell. Xam naa lu baax. Yàlla Yàlla barkeel sa mbir. Barkeel sa mbir yëpp, lépp loo am Yàlla barkeel, njaboot gi ñëpp Yàlla Yàlla barkeel leen. Kontaan nañ ci lu baax. Ana Alay Keba. Alay Keba. Alay Keba Gaye. Kii. Kii. Xam nga kii exemple ci àdduna, àdduna. Borom xam-xam la. Borom sharatu la. Borom njàng la. Borom xëybu la. Borom maqaama la. Borom lijaaba la. Xaarifina billahi. Gëm Yàlla, gëm Yonent Yàlla Muhammad, gëm Cheikh Tidiane, gëm Cheikh Ibrahim, jeex ci xadra baqaay. Jàngalekat. Kii ma Alaaji Keba. Ana Baye Mbëggee Gaye. Ah, ndeysaan, doomu ndey. Xoolal Baye Mbëggee may Gaye, may makkat. Te may mag te ndeysaan di jël sax. Comme ni maam tëb def léegi lay def. Maam Baye Mbëggee Gaye. Ci taraka Cheikh Tidiane yi, jaww bi ma njëkk a def kër naa ko def te ba xool ma xamul.
Allahu akbar.
Xaw moom ko, xamul moom, moom njëkk a taral.
Allahu akbar.
Mu ñëw kay mu rey 12 nag. Temps yow keroog dafa yàq xaalisam dafa jeex. Lu ëpp 100, ëpp 1000 nit ci këram. Mbedd yi fees ak nit ñëpp moo leen dundal pendant une semaine. Keroog maa woon ci jaww ba keroog. Ndeysaan, keroog bi ma ñëwee, xoolal sax te billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa ci lu dul nar këram. Gars yi wër nooy ndoy ne ñu ngi si këram. Allah, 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 lo, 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 Allah. Man ko kat. Man ah, kan man maa Yàlla. Man mii ngi ne si kër, man la, man la, man la. Ku ne feneen. Ana rasulu, ana ma ne ku ne beneen. Ana tijaani, ma ne ku ne. Ana barhama, ma ne jeexal, ma ne ko defal di sa. Gars yi yow kii fu mu jógee, ma ne xam. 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 Barke Baay Ñas. Kon ñu ngi sant Yàlla baax, di ndokkeel mag ñi. Di nuyu Mame Seck. Waaw, maa ngi nuyu sama parrain yi. Ousseynou Mbaye, sama njaatige, sama xarit, sama soppe, sama ànd jàmm, vraiment ku baax, ku sell, ku mën a boot ay xale, ku yaatu xol, yaatu dënn, këram kenn mënu ko. Këram kenn mënu ko. Kon kii bi ko tuddi bis bi, xeer daga na ci moom. Ana sama xarit beneen bi, Baye Mor Fall. Fall mu Yàlla Fall. Kii may Baye Mor. Xorma gi xam ci man, mbëggeel gi mbëgg gi ma bëgg. Semaine bu nekk, semaine bu nekk mu yóbbante ma 20 000 francs. Semaine bu nekk ma def audio mu xool muy Baye Mor. Mu ngi nii Maam Mor. Yàlla Yàlla dafa la jàmm. Li ñu tudde yeeyee nga ko sëñ bi. Sa liggéey yeeyee lu ëppal, da ngaa baax, da ngaa set, da ngaa set. Jërëjëf sëñ bi. Waaye nag am sama xarit Diop, Diop. Ah, ndeysaan, kii moom sama xol la. Moo dama ko gis première fois Gambie rek, ma ne ko yow ma la bëgg.
Maa ko njëkk a takk xarit. Man loolu bëgg maa ko njëkk a takk xarit moom mi. Dama ko gis rek, xam nga dama faa ma faa ko. Xam nga man xam naa comme moom surtout li ñu waxtaanee noonu, xam nga pànk yi doo wax ni pànk yi ci waxtaan, te man xam naa ne bëgg naa ko waxtaan kat. Ma gis ko mu téye micro bi, pànk ci micro bi, ma ne ah, ba pare ma tax ma fóot ko nag, yow sama xarit, parce que yow xam naa daal yow xam-xam boo ko dama ci at mi ku baax la. Barke dem daf ñëw Dakar, woo ma téléphone ne ma foo nekk, ma ne ko maa ngi barab sangam, mu ne ah yow da nga sori, comme da nga tukki nag te man maa ngi ndaw. Ñu ngi sant di la gërëm, wax dëgg Yàlla ndaw, waaw jaase nee naa la gërëm baax. Wala wax dëgg moom am na ngërmande plus plus ngërmande plus encore. Ndaw mi su ma waxee ci moom dana ëppal, parce que dama xam fu mu nekkoon démb, xam it li ma def. Xidma bu nekk ci àddina xidma na ko, dafa mel ni moom xidma moo dem ba daane ko. Yàlla Yàlla baal ci wax ji. Xidma gaa du daane kenn, waaye ba ko xidma daane, xidma ko yëkkatiwaat. Ba ko xidma daane, xidma yëkkati na ko jot ko te kenn du ko daan. Maa la wax ndaw ñu ziar bu baax, ñu ngi kontaan bu baax a baax. Sama soppe am itam sama xarit borom Taïba, borom Taïba di Alaaji Keeba Seck si nga amu benn ko. Alaaji Keeba jërëjëf, mag mu baax, mag mu sell, mag mu bëri yërmande. Kii ku mos a dem tey su ma ñëwee damay juum. Bàyyi Aliou Ngir sa Alassane Ngir sa Aliou Ndaw xam naa ko baax, su ma Aliou Karama laa wax ja. Ñu ngi siyaar baax di ko ndokkeel di ko ci bu baax, di ko bégee di bég ci moom. Ak Baye Malle, waaw mu ne ak Baye Malle, Malle, Malle Ndaw, voilà mu nga ne ñu ngi sant di la gërëm. Maa ngi nuyu seen ñëpp, ah su ma juumee daa, su ma limee daa juum, waaw su ma limee daa juum. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ziar ñëpp, di ndokk ñëpp, di nuyu mboolem ko fi teew, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Loolu day maanaam muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, maa ngi jox loxo ñëpp. Te it nag gars yi nag kenn ku nekk jox sa morom loxo, nag kenn ku nekk jox sa morom fi nga toog. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Lii moo rafet, lii mooy kii waaw loxo yi. Maam Cheikh yëpp tëjal, ah xaaral ñu tëj.
Toog la waay.
Waaw defal tëj wala nga def.
Voilà.
Ku bëgg a jël tariqa tijaan wala nga bëgg a def tajdiid wala nga bëgg a tarbiya balaa sang bee dem.
Kaay fii nga jël.
Nga ñëw. Baye Lamine Sall sang bi wax na ci yow lu rafet, waaye fekk na ñun ñëpp ala kulli haal dëppoo nañ ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokk yëpp, di jiital nuyu bi ci suñu sang Barama Ndiaye. Xam naa ndigal dafa baax rek, waaye mënoon naa jéggale, ndax liñ fi dégg doy naa dégg ci kuy dégg.
Waaw, ci kuy dégg.
Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, di la dalal jàmm, di la wax ne xol yi sedd nañ, fóot nga xol yi bañ na tal, nga dugg ci leer ba ñu kaste ko bàyyi ma. Ñu ngi ñaan Yàlla fekkee déwén ba nga del si fekk ñu ci barke Baay. Di gërëm imaam Ndëri mi nga xam ne ñoo bokk nekk fi, ma amee jumaa, man ma amee jumaa, dëkk bi alhamdulilah ñetti jumaa la. Def suñu rakk ju baax, comme ni nga ko waxee, am xam-xam te lewet. Li nga waxee dana fi yàgg, gëm naa ko, ndax képp ku nekk ci nit ñi amalee njëriñ, Yàlla am na fu la jëme def la, dana la fa bàyyi, ndax ngay jëriñ, ndax booy jëriñ yaa ngi jëriñ Yàlla, booy jëriñ njaboot Yàlla jëriñ yaa ngi jëriñ Yàlla. Maam seet, maa lay nuyu ak mbooleem gan yi nga ay yi nga xam ne nga dalal fii, di leen boole nuyoo teg ko ci sa loxo, ne leen imaam Lamine Sall nuyu na leen. Xëy na dégg naa li sëriñ bi wax ci yow, fekk muy dëgg. Nga baal ma àq rek, keroog ba sa papa feebaree ñu yóbbu ko Nioro hôpital, maa ngay jàngale boobu Nioro, ñu dem seeti ko hôpital, Mu jóg toog ne ñu ragaluma dee, waaye dafa am nisir bu ma nisir, am lu ma ca def bu ko jàkkaarleeg moom bala maa dem. Maam seen nga baal maax booba yaayam mu ngi ko ëmb. Mu ne ni mu seen naa suma soxna soosu jut doom ji, bu ma teg bët doom jooju nga xam ne moom lay jut, ndax dafa am lu ma def ci moom. Maa ngi gas teen boo xam ne mu ngi jege bënn te bënn gu bëgg naa bënn ci sama kanam moom ma seen loxo ñaar yi la wax. Bàyyi na ko, waaye ñëpp si na ba yàggaat fi sax ba loolu am ci kanamam. Kii dafa juddaale li ànd ak moom maam seet, xëy na ku xamul xamul rek, waaye ñun ñu xam xam nañ ne lii duhul loo xam ne gan la ci moom, duhul lum jàng, duhul dara, sirru buñ ko def la. Yal na ñu ngi koy ñaanal rek Yàlla fan, ñun de fan rek lañ koy yàgg ñaanal, waaye du lenn lenn lu dul fan, ndax xam naa ne dana barke, xam-xam bi am na ba pare, dana barke. Te may kontaan ci guddi gi nga xam ne ñun moom lañ am. Dëkk bi buñ xamoon guddi gi li ci nekk ak li ci Yàlla def, kenn du na fanaan sa kër, kenn laa wax. Man mii dama feebar, imaam ndari mii dama xëy yónnee leetar bi ma bindoon te moo fa ñëwal boppam indil ma ko, yónnee xale ci guddi ñu jox ma leetar bi. Dama xëy feebar, ajuma ci paay sax julliwuma suma juma, suma naayib laa ko jox ndek feebar. Waaye ndeke yéen da ngeen ànd ak médecin. Bi ma jàppee naa naafale ci fajar gi ci gaye gi ba noppi def suma yëf, dama tëdd ne ah waaye jàng gi de bëgg naa see doo maa dem rek ñu piqûre ma. Bi may ñëw dama doon daw. Waaw, suma doom ji fi joxe 2000 ne pour ma am oto, bi ma gisee dafa tiit, foogoon na ne du ma gën a tee sax gaa jaag bi toog. Waaye bi nakaak fii ne maa ngi mel ne waxambaane. Su nit ñi xamoon ne Sang Njaay dafa may piqûre, bu muy piqûre jaamu Yàlla yi, ñu ko nañ dem ñëw. Ñaareel ba, xam-xam bi mu fi jëlee ak ñëpp foog nañ ne man am naa xam-xam, foog nañ ko de, bu dee amoo ko, waaye jëlee naa fi de xam-xam boo xam ne ci guddi gu tuuti gu taxaw fii ci laa ko jëlee. Ah, ci qul allahumma maalikal mulki ci biir tam la nekk de. Tuxrijul hayya minal mayyiti wa tuxrijul mayyita minal hayyi. Dégg naa ci firi mi, firi na firi moo xam ne dégg naa ci déggin boo xam ne ci laa dooree xamee ne fa Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne utlubul ilma walaw bi Siin, ndeke loolu mooy dëgg. Fii laa xamee tafsir boobu te 33 yoon firi naa ko Alxuraan. 33 fois, 37 fois firi naa ko Alxuraan fii ci Medina Sabakh gi. Waaye aaya boobu tey laa ko door a dégg, déggin bi ma ko déggee parce que ñu déggin bii tey laa ko door a déggee noonu. Te Sang Njaay ñëw gii mu ñëw fi, loolu ci gën a tuuti. Waxuma ñun ñuy dund jëriñ gi ñu jëriñ, waaye ñeneen ñi ne ci bàmmeel yi ñoo raw. Isa maral ulama wal mutahallim min qaryatil muslimin walam yamkus saahatan bal daxala min janbin wa xaraja min janbin axar rafala hasab min xuburi mu arbaina sana. Loolu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Xëy na nit baatin yi ñoom bu wax ci mbiram xay bu daf leen reeloo, waaye ñoo bokk baatin. Nit saa lay wax. Dafa wax ne borom xam-xam waxut bu dikkee ci dëkk, waxut isaa ata al xarya, waxut isaa amkasa fil xarya. Dafa wax ne bu fekkee romb na, isaa mara la wax, bu rombee ci dëkk ànd ak ñi borom xam-xam yi rek, dugg ci bunt bi, génne ci bunt bi, ñi ay woon mbugal ci bàmmeel yi, ñi ci ay woon mbugal ñëpp, Yàlla dina leen jéggal ci barke waajur yooyu jaar fa 40 at ci kanam. Kon mën nañoo waat tey ne suñ maam yii ñi nga xam ne gis ak yii ñëpp texe na. Yàlla ak barkeb Sang Njaay mii. Sëriñ Yàlla fi Yàlla yàggal, yal na Yàlla may la kàttan, Yàlla yokk sama xam ak képp ko ànd ak yow yaa rabbi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu la laa jëloon saa ngeen baal ñaax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon. Di sos suñu wax ji ci waxi Oustaz Lamine Sall ji. Loolu lu ko gën bëriwul.
Nga tourné fa jël li nga xam ne mooy tariqa Cheikhna Ahmad Tidiane, nga xam ne moo gën ci tariqa yi, te di ko jëfee na mu gën a rafetee. Nga tourné dugg, gannaaw boo jëlee tariqa Cheikhna Ahmad Tidiane, nga jël faydatul Ibrahima ya nga xam ne moo yor meññetam tariqa wala géej ak tariqa moo ko yore. Loolu yëpp nga di ko sellal, jëf ko. Gannaaw boobu mokkale Alquran, def la yooyu yëpp nga koy jëfandikoo. Ku mënta doon ku dul boo santul Ñas, santoo Cissé, ndax ñooy suñ sëriñ. Loolu Baye moo ko wax. Baye moo ne mooy sëriñ Seydi Aliou Cissé. Seydi Aliou Cissé mooy sëriñ yi mboolem toppam. Ku santul Cissé, santoo Ñas, te li ma wax nii yëpp nga jaar ci mu sell te egg seegoo ci sang Njaay manqué nga. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Baax na, jërëjëf imaam. Léegi sang bi am na ñu bëgg a jël tarixa tijaan, nga xam ne daanaka loolu rek doyoon na ñun ñoo ko ñëw fi. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ bu baax. Ñi bëgg a jël nañ jege si, ñi bëgg a es nañ jege si. Li ñuy wax rek mooy Baye Lamine mii ak Baye Ndëri, maa leen xam nañ ne man dofuma. Maa ngi ànd seen maam di dimbali seen yaay, yaatal kër gi, fu neex waay duggee, fu neex waay génnee. Dama fi am weer duñ ma gis ne fi di bu naan daal kenn sonnul leen ci dara. Ñoom xam nañ ne dofuma. Ñi fii ñëw it ñoom xam nañ ne dofu, ñoom gënuñ leen. Buñ bëggee def leneen kay dafa neex ci seen. Maa leen waaye loolu yàggut. Ngi nga takk ay lam ñàngal loolu, loolu yàggut.
Diggante bu gàtt la wallaay.
Loolu yàggut, dégg nga ba ko.
May ko temps rek.
Te boo ko bàyyee doo am ci Yàlla dara. Boo lamee te boo doo fekk dara. Parce que yooyu heure boo tekkee lam yi ak seen yi rek da ngay defee xott. Waaye boo amee Yàlla fekk yaa ngi nekk ndaw, mooy gën a màgg, mooy gën di évoluer, ngay gën di diis. Waaye leen bàyyi leen leen rek. Waaye man xam naa ne ñoom dana ñëw ci xadara bi. Gis nga welo bi ma jëndaloon, welo bu ma daan war bi sama ñaar ñi moom ko jëndal. Dugg taali bi dafa ko ñëw rek ñu dugg Casamance. Looy ñëwee fii? Ma ne ko fii de léeg-léeg ma dox, léeg-léeg ma dugg oto, léeg-léeg ma war sa welo. Mu ne ma nañ dem ma jëndal la oto ca jamono booba ci kanam Souleymane Sow. Ma ne ko oto teel na, boo ma jëndal oto sama mbokk yi dañoo fa ne ma jeexal ma dara. Mu ne ma welo yii nii mën nga ko? Ma ne ko sang bi bàyyi noonu rek. Mu ne ma jëndal lu ma la ko, faydu bi laa koy jëndal. Mu yëkkati 100 000 teg ko sama loxo, ma wàccee loxo bi, mu ne maam téye lii, ma téye. Nga Baye Cheikh mii moo ma yokk encouragé. Baye Cheikh mu ne ma xaalis bi bi la ko sang bi joxee, mu ne man tiitu ma parce que xam naa loxo yi mu ko teg. Mu ne man tiitu ma, xam naa ne yow doo ko fooyee. Ma war welo bi di dem ci faydu bi, dama ko ñëw bind ci naaso. Benn booy nekkoon fii rek ba mu yàgg waa ji jënd welo bi rek jox ko welo. Benn waay jënd bi ma demee ba mënatuma war welo bi ne asma bi yooyu, benn waay moo jënd welo bi daal di ko ko jox. Booy bi di ko wax gars yi dama jox welo bi jiw ko am, mooy ne dana am photo. Gars yi dawal welo ba mu yàgg mu wàcc ko ñu ne dafa leen ma tëj. Man xam naa ne welo ba léegi xottu weñ ji rek faydu la.
Ay ay la ilaha.
Moo tax ñu ngi gërëm daal sang bi. Gis nañ ñi fi ñëw ñëpp, waa Casamance kontaan nañ ci ñoom, ñëpp a ñëw. Indaale maire bi Keba Seck, indi délégation, ñëpp ñëw, waa Gambie. Manuma wax dara. Ah, si nga waa jee doon ci gar mel ni Babacar Thiam, Jurbel la jógee ñëw. Jaase. Waaw, ku ne dëkk bu ne nit jógee dafa tey ñëw ci gàmmu gi. Kon moo tax kontaan nañ bu baax, kontaan nañ ñun daal. Man toog naa ba wax naa mu yàgg ma toog nii, man nag def naa ay boobu rek. Man fii ñi fi ñëw ñëpp, ma ne fii naan maay lii maay laa, ñii seen mbaax la leen fi indi sànq bi ak li nga xam ne yow mosoon nga ñu ko, ñu koy moxlante ñoom. Moo tax fu waay mën a jógee rek mënuñu tudd ñi fasaa yetan ci làmmañ.
Billaay dëgg.
Xoolal waa géej waaye dama leen fàtte. Bàyyi séeri laa ko ne defaa talal moom. Moussa Ndaw dañ jàpp gàmmu gi sa kanam, mu ne ma nag laa lay jox te yaa ma boole ñoom. Teraanga bu ne ñu mu koo defal. Si yaada ba ma jox moo koy jullee ba ma ko joxee, ma ne ko Moussa, si yaada bi est-ce que doo ko jox sang bi? Mu ne ma xay jëlal si yaada bi pour yow la. Sang bi moo ne nañ la téye, ñun dañ la war a téye rek. Teraanga bu ne ñu mu koy defal. Xoolal meeru Géejawaay ba ma ne Njaareem Limaamu Laay, bu ñu defee conférence ak sang ba pare, xam nga maa ngi Dakar di fay luyaas, bëri na ñoo xam ne fay luyaas leen jëlee Dakar.
Dëgg la de.
Man kër laa jël ci kaw ba ci suuf kër. Ñu def conférence, sang bi ñëw, mu ñëw bañ demee seeti ko pour njukkal ko, ndax ma laaj foo dëkk ci Géejawaay, ma ne ko amoo cinq. Mu ne ma ñaata ngay fay luyaas? Ma ne ko 33,000.
Waaye am na ñaar ñu ma jël ñu nekk ci kaw pour jàppalante ak man ci kër gi. Mu ne ma weer wu dee nga ñëw ma jox la 100 000. Loolu yombul de, loolu yombul. Te loolu yëpp ci barke kii lañ ko amee.
Barke Baay.
Ñun suñu bàyyi ku baax la, waaye kii dañ ko gis ci mu xam-xam nangu ko topp. Te gis nga képp ku ko nangoo topp, maa ngi lay waatal ca Alxuraan. Gis nga ko de. Waaw, kon baax na. Léegi caaxo le 9 la. Am ñu fi warlu woon nag bëri na. Lu waay waxoon na caa xelam daj.
Muy tàng muy
Na caa xelam daj. Ku fi warlu woon nag na nga ko indi. Dégg ngeen? Nag yi nag mënoon nañ 12, nag ci xaal kenn du ko lakk.
Waaw, nag ci xaal moom kenn du ko lakk moom. Waaw moom.
Dégg ngeen? Nag ci xaal duñ ko lakk de. Ku ne na taxaw nag ci nagu. Caaxo ren dañ ko war a gis nga sang bii dëkkam dafa am gàmmu le 9. Borom dëkk ba ñëw na, borom dëkk Caaxo. Ousmane Sakho ñëw na, anam ma fàtte kii maa ko bilaay Ousmane Sakho ku baax. Caaxo Cof yor sang bi nee na mu ngi lay nuyu bu baax. Sa ñëw gi man ma la gisee sama rongoñ dafa tuuru. Parce que xam naa ne yow Yàlla kese la indi. Yàlla kese. Gis nga keroog ba ñu fa yónnee ñu jaar fa noonu def fa programme bu gàtt boobu. Dafa kontaan, mu ne man yow da ngay seddal sama xol. Mu ne ma te ñun dañ bëgg sang Njaay. Bu ñu amee ci moom ndam dañuy kontaan. Te yow da ngaa ñëw fii def fi ndam. Ma ne ko am nañ gàmmu Saalum, mu ne ma su ma ko mënee danaa ñëw, bu ma ko mënul danaa ñëw. Te billaahi loolu la def. Ñëw. Ñëpp ñëw nañ, ñëpp. Gis naa fi bàyyi ci président fédération. Gis naa ñëpp, suñu mbokk yëpp a ngi nii. Abdou Thiam mii day céetale tey, da ngénte. Mbokki taalibe yi, bu kenn nelaw, sang bii dafay jaar foofu. Dafay céetale, dafay ngénte. Dafa bëggoon a dem, waaye moo tax ko bàyyi daam ñoo ko def delloo si ko. Ma ne ko, ma ne Abdou Thiam de mu ngi ci jàng yi, waaye mu ngi ci ceeb bi, ceeb bi taxa ceeb. Waaye dafa bàyyaat ñoo toog. Kon nag ceeb gi, ku doyal ak ku doyal, bu leen doyal sax, yaa bu doyal ci moom. Nelaw du dëgg.
Loolu dëgg la de. Billaay dëgg la.
Sang bi, nga keroog bi ñu déparé, bi ma déparé Bambey fële Tamba, xeeb Touba bi ak Omar Ñaan ak Baye Mor ak Ousseynou ak kan, ñooñu la woon de, nekk ci oto bi de dawal, ñoom ñii nelaw. Reer na ma jàpp sax. Xoolal.
Waaw.
Tubaab ko njëkkee. Damaa toog ba mu yàgg rek ñu ne fu ñu toll nii. Xoolal oto bi 1 heure laa ko taal, di ko dawal ba 4 heures. Ma doog a tolloo Farafeñe. Suma xel daj suma matelas yi, suma matelas yu neex yi. Ma ne ah, ñoom Ousseynou Mbaye seen gàmmu googu, buñ toogee fii ba demuñ dana ñaaw. Te buñ tëddee fii rek duñ dem ca gàmmu ga. Ma ne leen gars yi yegg si nañ Farafeñe, waaye man maa ngi prononcé. Rek ma lonku cinquième bi, 120, 140, 130, 120, 140, 130. Ba baara ma gaare. Muy 5 heures pile. Ñu toog xaar waa ji ñëw daggal ñu ticket. Ñu dem rang ci féeri bi jàll. Yegg ñu defal ñu ndekki, ñu doog a tëdd nelaw ci guddi gi ñuy fanaane gàmm. Loolu caaxaan mënu ko. Man dem naa ba xam ne ndekete nelaw du dëgg. Yow yaa bëgg a nelaw, nelaw rek. Yow ay yow boo tëddoon bu guddi nga bëgg a nelaw nii, nga toog ba mu yàgg nga am benn 50 000 boo am sa poche, sa xel am lu mu daj, nga vérifier ko ci sa poche, gisoo ko ci benn.
Nelaw, nelaw yàqu na.
Da nga xew xewet. Ba nga nelaw. Waaye
dëgg la waay.
Lu ne def ko rek. Da ngay xew. Kon nelaw dëgg. Boo amee bëñ doo nelaw, bëñ bi métti. Kon bu kenn nelaw, bu kenn nelaw. Ñun ñëpp nañ dem ci njël ceeb gi. Waaw, Abdou Dame, ana affaire yi, mbaa ren nga lépp. Gars yi de moom xam naa ne leen dajale leen yomb na ne waaye.
Waaye boo paree de.
Dañuy fëgg de. Man de 2 heures laa la wax ni kenn gisatul ma. Fu ma romb gars yi daal man xale góor ba xaale ba sang bi ñëw. Ba xaar ba sang bi ñëwee rek ñëpp suur. Kon naa ko sang bi joxal gars yi tarixa tijaan. Dafa mel ni bët set na. Ah, ñuy julli. Ñaan Yàlla rek, incha Allah, gërëm nañ, sant nañ, ñu daal kontaan nañ. Ñu ngi laa ñaan Yàlla fan gudd ak wér. Ñuy kontaan ci yow daay ma. Waaw, ndimbal yi ngay def jëmale ko ci ñun ñëpp. Jaam Yàlla yi teg nañ seen bët. Ñu ngi lay ñaan Yàlla.
Waaw, mbooloo mi, sang bi nee na ñoom ñett la. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Nee na kenn ki tarix tijaani lay jël, kenn ki day tarbiya, kenn ki day beesalaat. Kon sëriñ bi nee na dañuy njëkk a jox ki nga xam ne moo jël tarixa tijaani.
Tarixa bi borom moo ngi tudd Cheikh Ahmad Tidiane.
Nee na tarixa bii, borom tarixa bi mu ngi tudd Cheikh Ahmad Tidiane.
Teg na ay sart yu wóor tarixam.
Nee na teg na ay sart yu wóor ci tarixam.
Képp ku koy joxe na ko joxe comme ni moom ni mu ko waxee.
Nee na képp kuy joxe tarixa bi na ko joxe tarixa bi comme ni ko Cheikh Tidiane waxee.
Te it dafay dagan ki koy joxe.
Te itam day dagan ki koy joxe.
Na yëg ne moom nekkul fa ci zaahir ak baatin yëpp, Cheikh mi jox moom tamit moo fa nekk.
Na yëg ne moom nekku fa ci zaahir ak ci baatin, Cheikh Tidiane moom tarixa bi moo fa nekk di ko joxe.
Képp ku joxe tarixa Tijaan yëg yaa koy joxe.
Nee na képp kuy joxe tarixa Tijaan yëg ne yaa joxe tarixa Tijaan.
Yow dagg nga dagg.
Nee na tarixa Tijaan yi sarta yi bëri na.
Waaye ñett ñooy baas bi.
Waaye nee na ñett rek ñooy baas bi.
Ci des yëpp sunna wax nañu ko bu yàgg.
Nee na yi des yëpp sunna wax nañu ko bu yàgg.
Saka tarixa Tijaan mooy boo ko jàppee doo ko bàyyeeti.
Nee na yow mi jël tarixa Tijaan xerewlul, bàyyil nopp sa xel, mu ne tarixa Tijaan boo ko jëlee dootoo ko bàyyi.
Dootaa ziyaara benn wali bu di wali tijaan wala bu dund ak bu dee moo tax.
Nee na dootoo siyaara benn wali bu nekkul Tijaan, wali bu dund ak bu dee moo ci yem.
Fii nag war nañ fee taxaw leeral ko tuuti.
Nee na fii de war nañ fi taxaw leeral ko tuuti.
Ndax ñu ba ñuy inkaar tarixa tijaan, ponk bi moo tax ñu koy inkaar.
Nee na ñu bari ñi weddi tarixa Tijaan yi, ponk bii moo tax ñu koy weddi.
Léeg-léeg mu day fekk ay gaa ñoom sama mbokk Ibaadu Rahmaan ci wante ñoom.
Nee na léeg-léeg mu daje ci ay gaay, ay mbokk Ibaadu Rahmaan am yi jëflante ak ñoom.
Ñoo ne yéen Cheikh Tidiane li mu wax moom loolu wér na?
Ñi ne ñoom ñi wax sang bi ne ko yow Cheikh Tidiane li mu wax moom ndax wér na?
Nee na kooku lépp mu wax wér na.
Sang Njaay ne leen Cheikh Tidiane yi lu mu wax wér.
Ñu ne ah, yéen saa ku gën a fort?
Ñi ne ko yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Tidiane yi kan moo gën a foor?
Ma ne ko ci yow de yonent moo gën a fort.
Mu ne ci yow de yonent moo gën a foor.
Waaye ci man nag Cheikh Tidiane ndoll la ci yonent bi.
Waaye ci man sang Njaay Cheikh Tidiane ndollal la ci yonent.
Loolu moo ko gën a may.
Te ndollal mën naa ëpp doole may.
Ma ne ko boo jaay nga am bénéfice, nga amoon capital 1 million, jaay am 5 millions.
Nee na boo doon jaay nga am capital 1 million, nga jaay am 5 millions.
Yaa 5 millions moo ëpp 1 million.
Nee na 5 millions de xam nga ne moo ëpp 1 million.
Capital islam mooy Yonent Yàlla Muhammad.
Nee na kon capital islam mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye bénéfice moom mooy wilaaya Cheikh Tidiane.
Nee na waaye bénéfice ba mooy wilaya Cheikh Tidiane.
Léegi nag ñu ne man tax Cheikh Tidiane ne ku jàpp dara du ziar benn wali bu nekkul?
Ñi ne ko kon lan moo tax Cheikh Tidiane ne ku jàpp tarixa bi doo siyaare beneen wali bu nekk Tidiane?
Mu ne mooy yonent sam waxul loolu.
Mu ne te yonent waxul loolu.
Yonent lu mu wax?
Sang bi ne la ko lu yonent wax?
Al muslim aqul muslim.
Mu ne yonent de dafa wax ne al muslim aqul muslim.
Ko muslim ban daayira la nekk daayira Yàlla yi?
Mu ne ko muslim ban daayira la nekk ci daayira Yàlla yi?
Mu ne ah, Yàlla dafa am ay daayira.
Mu ne ko ndax Yàlla daa am ay daayira?
Loo tax mu ñoo tax maa yow.
Mu ne ko loolu nag moo tax ma ne yow mënuñu waxtaan.
Yàlla am ñetti daayira.
Mu ne sang Njaay ne ko maa ngi lay xamal ne Yàlla ñetti daayira la am.
Daayira muslim, daayira mu'min, daayira muhsin bokkuñ maqaam.
Muy daayira muslim, daayira mu'min, daayira muhsin bokkuñ maqaama.
Daayira bi ak nubuwatu la, bi ak wilaayatu, bi ak xilaafatu.
Nee na daayira bii ak nubuwatu la, bii ak wilaayatu, bii ak xilaafatu.
Bii ki moom mooy Yonent Muhammad, bi Cheikh Tidiane, bi Cheikh Islam.
Bii ki ko moom mooy yonent Yàlla Muhammad, bi Cheikh Tidiane, bi Cheikh Ibrahim.
Cheikh Tidiane nag moom tarixam la wax ne ku ko jàpp.
Cheikh Tidiane nag moom tarixam la wax ne ku ko jàpp.
Doo ziar benn wali bu nekkul Tijaan.
Dootoo siyaara bépp wali bu nekk Tijaan.
Mu ne ma loolu foo ko teg?
Mu ne loolu foo ko teg?
Cheikh Mar laaw nee na.
Mu ne Cheikh Tidiane daan wax na ne.
Lépp lu nga dégg ne maa ko wax.
Lépp lu ngeen dégg ne maa ko wax.
Bascule bi koy peese mooy charia.
Baskil bi ñu koy peesee mooy sariya.
Bu dëppoo ngeen jël ko.
Su dëppooyee ngeen jël ko.
Ngeen bàyyi ko.
Su dëppoowul ngeen bàyyi ko.
Ngeen bàyyi ko ba ko déggal.
Wala ngeen bàyyi ko ba gis ku leen ko déggal.
Man nag dégg naa Cheikh li ma wax.
Sang Njaay nag ne ko man de dégg naa li Cheikh Tidiane wax.
Jàpp tarixa Tijaan doo ziar benn wali.
Ku dégg jàpp tarixa Tijaan dootoo siyaar bépp wali bu nekk Tijaan.
Bu dund ak bu dee.
Bu dund ak bu dee.
Mu ne loolu noo ko lay ak sunna?
Mu ne loolu nan nga ko mën a lay si sunna?
Ma ne ko mu ngi mel ni.
Mu ne ko mu ngi mel ni.
Jànq bi ci koñ bi amagul borom kër.
Jànq bi ci koñ bi amagul borom kër.
Loolu mooy ki nekk jullit te déggul Tijaan.
Loolu mooy ku nekk jullit te nekkagul Tijaan.
Wilaaya bi borom kër gi mooy Cheikh Tidiane.
Wilaaya bi borom kër gi mooy Cheikh Tidiane.
Mooy jëkkër ji.
Mooy jëkkër ji. Jànq bu si koñ bi nag, comme amagul jëkkër, kum neex nga seeti ko. Bu demee ba gis ki mu bëgg, dañuy dem jàkka ja maye sëy bi. Kon léegi am na wali bu ko méngoo. Léegi nag dañ koy wax ne ko bés ni ki tey xaraamal nañ la bépp góor bu dul sa borom kër. Cheikh Tidiane lu la wax, moom mooy jëkkër wilaaya. Bu jàppaa tariixam daf laa xaraamal bépp jëkkër bu dul moom. Lii mooy sunna Cheikh Tidiane, sunna bu rafet la. Ne troisième sart bi mooy boo jàppee tariixa Tijaan doo ko boole ak beneen wiir tariixa. Tariixa Cheikh Tidiane du mos a dagan, duñ ko nangu mukk ci Yàlla. Ñoo lànk, ñoo bañ ku jël tariixa Tijaan di ko boole ak beneen tariixa. Du dëgg tey, du dëgg ëllëg gën jëm. Ku ko wax it dangay wax loo neex rek, loolu mënta nekk. Wala boo xamagoo li nga jël, xamoo tariixa Tijaan. Ku xam lan la tariixa Tijaan doo ko boole dara. Cheikh Tidiane mu ayni wilaaya, te wilaaya kenn mënu ko boole dara. Kon sang bi nee na ñu ngi sant Cheikh Tidiane. Yeneen sart yi des bokk na ci fonkal say waajur bu baax, fonkal say mag, say rak, say dëkkandoor, mi daa foon Yàlla yëpp nga bëgg leen ngir Yàlla, nga rafet njort ci ñoom, ndax alxalqu iyaalullah, mi daa foon yi njaboot Yàlla lañ. Ku leen bëgg nga Yàlla nga bëgg, ku leen defal Yàlla nga defal. Léegi nag na nga dëggal yonent yi, dëggal wali yi, julli ci mbooloo, wasifa ci mbooloo, ànd ak ñu baax ñi, bàyyi ñu safaan ñi. Boo defee lii da nga nekk taalib Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane yi laaj nañ ko kan mooy sa taalib, ne sama taalibe mooy ku bañ sama noon, bëgg sama soppe, jox ma alalam. Ku mel nii kasa hakaza talaamis, kii mooy sama talaamis. Kon taalib Cheikh Tidiane day julli, taalib Cheikh Tidiane day woor, taalib Cheikh Tidiane day asaka, taalib Cheikh Tidiane day dem Makka, taalib Cheikh Tidiane day gëm Yàlla, gëm yonent Yàlla, gëm yonent yi, gëm wàllu Yàlla yi, def lu baax, bàyyi lu bon. Lii mooy taalib Tijaan. Taalib Tijaan bokk na sartaam, kun ko jox ku ne da ngay laaj mbaa doo tux cigarette. Boo koy tuxee duñ la ko jox, mbaa nga bakk ñu jox la ko. Cheikh Tidiane daan wax ne
ñaari mbir la boole.
Ñaari mbir la boole Yoo xam ne neexul dégg.
yoo xam ne neexul dégg. Ne sàngara bon na.
Dana sàngara bon na.
Cheikh borom xam-xam.
Cheikh Tidiane borom xam-xam la.
Ummul xabaayis mooy sàngara.
Xam na ne ummul xabaayis mooy sàngara.
Daf ne.
Waaye daf ne Sama tarixa bi kuy naan sàngara sax moo ma gënal kuy dux cigarette.
sama tarixa bi. kuy naan sàngara Mooy dañ ne ko lu tax nga wax
Ñu ne mu mel ni dañ ko Cheikh Tidiane li tax nga wax loolu?
Cigarette kat.
Cigarette kat Xaraamul.
xaraamul.
Te sàngara dafa xaraam.
Mu ne cigarette nag.
Mu ne cigarette Moom la Yàlla gën a xaraamal.
moom Yàlla gën a xaraam. Aaya boo xam ne.
Aaya boo xam ne Réeroon na ñëpp.
réeroon na ñëpp. Cheikh Tidiane génne Di ko layalee.
Cheikh Tidiane yi génn ko. Di ko layalee tux cigarette. Ñu bëri xam ne mooy Alxuraan nee na Bul jël sa loxo di ko dóor si pakk.
jël sa loxo. Te tux cigarette.
Te tux cigarette Dem ba ca boutique ba.
dem ba ci boutique ba. Yàlla may la kattan.
Yàlla may la kattan, may la xel, nga nekk nit, nga am alal, dem ba ci boutique ba, la fa baax nu mu bëree, la gën a bon di cigarette, nga jaay ma cigarette, nga jënd ko, jënd almet, kos ko ñaari poson, nga xëcc ko sànni ko si jaww Yàlla ji, ne sama fu xam nga ne kii yaa ngi jël sa loxo di ko dóor si pax si pakk.
Ay bii la firi.
Cheikh Tidiane ay bii la firee tux cigarette dafa haram. Moo tax mu ne kuy tux cigarette, kuy naan sàngara moo ko gënal kuy tux cigarette. Daf la bëgg wax rek ne Bàkkaar bu ngand Bu ndaw gën a bon.
bàkkaar bu ngan. bu ndaw gën a bon. Ndax bàkkaar bu ndaw.
Am na bàkkaar bu ndaw Doo ko tuub.
doo ko tuub. Bàkkaar bu ngand nag.
Bàkkaar bu ngand mën nga koo tuub, te bu ndaw Day màgg, day màgg ba dem bu mag rey la.
day màgg.
Kon nag Képp ku nekk tijaan, bàyyi leen tux cigarette.
képp ku nekk tijaan. Képp ku gis muy tux cigarette.
Képp ku ngeen gis muy tux cigarette, waat leen ci Yàlla ne nekkul tijaan.
waat leen ci Képp ku leen gis.
Képp ku ngeen gis Muy tijaan la ba taalibe la di tux cigarette, waatal ci Yàlla ne billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa nekkul tijaan.
tijaan la. Moo ko waxaat ba.
Cheikh Tidiane yi moo ko wax.
Mu jox ñaari exemple.
Mu jox si ñaari exemple.
Mu ne bëkk nekk safara yi.
Mu ne bëkk néegi safara yi.
Yow ma tamit nga xàmmee.
Yawmal qiyaam nu leen di xàmmee.
Seen gémmiñ yi.
Seen gémmiñ yi foo leen fekk day tàkk.
Mu ne xoolal cigarette.
Mu ne xoolal cigarette, Guddi. Boo jëlee almet koos ko, ka nekk ci lëndëm, ki yow nga nekk ci lëndëm, ka sa xëcc cigarette ni muy booyee sa kanam, ku toll fële moo lay seen. Kon mooy mandargaam waa safara yàggu. Kon baawal cigarette muy benn exemple. Beneen bi, Cheikh Tidiane wax na ne képp kuy tux cigarette, mu ne boo dee, bu la sàngee, sàng, jullee, bu newee ba lay suul, bu ñu jëlee cigarette dugal ko ca pax ma, suul la comme ni ñu suulee nit.
mu ne boo deexee,
Bu subaa mbokkam yi bu ñëwee sulli ko, dañ fekk néew bi jublu côté bi ngir bon ak cigarette. Cheikh Tidiane moo wax loolu. Kon Tijaan yi, képp ku nekk Tijaan, mooy ndigul di tux cigarette. Lu xaraam la, baaxul ci tarixa Tijaan. Tarixa Tijaan tamit am na beneen sart bu ci nekkaat, mooy gannaaw julli gee gu ne, même boo defee naafila ak boo ko deful yëpp, safa ak witar xaqiqa la ci tarixa Tijaan. Képp ku nekk Tijaan, bala ngay tëdd, fexeel nga def safa ak witar. Ci tarixa Tijaan la bokk. Sart yëpp nag Cheikh Tidiane moo ko moom. Waaye ñett yii muy baamuwaat mooy dagg nit ci tarixa Tijaan. Boo ko jàppee, dootoo ko bàyyi. Boo ko jàppee, doo siyaara benn waliyu bu dul Tijaan, bu dund ak bu dee. Boo ko jàppee, wird bi doo ko boole ak beneen wird. Gis nga lii sax beesut, mu ngi fi woon. Cheikh Tidiane dafa nekk mujaddid, waaye islam it loolu la wax. Ku jàpp dina islam doo ko boole ak beneen diine. Loolu la Alxuraan wax. Kan moo nekk ci islam di ko boole beneen diine? Kon tarixa Tijaan tamit doo ko boole beneen tarixa. Kan moo nekk jullit di tëgg ci yéeféer yi? Kon tarixa Tijaan bu tëgg ci keneen du ci Tijaan. Ku jàpp tarixa Tijaan dootoo bàyyi. Islam tamit ku ko jàpp doo ko bàyyi. Kon lii sax beesu, waaye Cheikh Tidiane xikmaam la ko beesalaat, mu mel ni lu bees la, fekk dafa nekk mujaddid ci islam, sallallahu alayhi wa sallam. Kon ni ñu ngi leen ndokkeel ci tarixa baa ngoog. Bismillah. Tarixa bi nag am na laasim suba ngoon, am na wasifa xadra juma. Bismillah, na ñëpp tàllal beesalaat seen tarixa.
Amiin. Allahumma amiin ya rabbi. Amiin ya rabbi.
Amiin. Ñooñu sax ma jox ko loxo.
Tubaay, ñaar ñi ñooy tëj, ñaari jigéen ñooy tëj ak góor gi ci kaw.
Nee na kii jël tajdiid.
Mooy ñaar ñi ak kii la ak ñaari soxna yi.
Waaw, tajdiid.
Kii tarixa lay jël.
Déglu leen, sëriñ bi nee na tajdiid
mooy beesal.
Nee na li muy firi mooy beesal.
Am na ñu ko tumurankeel ci faydu bi.
Nee na am na ñu ko tumurankeel nag ci faydu bi.
Ne tajdiid amul.
Naan tajdiid amul.
Ku bàyyi sa muqaddam.
Ku bàyyi sa muqaddam.
Dem ci beneen muqaddam.
Dem ci beneen muqaddam.
Da nga dog tariqa tijaan.
Da ngay dog ci tariqa tijaani. Sang Njaay nee na loolu de wérut. Du dëgg tey, du dëgg démb, du dëgg itam ëllëg.
Wolof Njaay di wax ne.
Wolof Njaay day wax ne.
Ku bàyyi sa ànd.
Ku bàyyi sa ànd.
Ànd boo dem.
Ànd boo dem. Fekk borom toog ca.
Dégg naa ko wax ci faydu lu mel noonu.
Mu ne dégg na ci fayda bi ku wax lu mel noonu.
Waaye mën naa ko weddi.
Waaye Sang Njaay nee na moom de dina ko.
Ku bàyyi sa ànd.
Ku bàyyi sa ànd.
Ànd boo dem.
Ànd boo dem. Fekk borom toog ca.
Wallaay maa ko weddi.
Sang Njaay nee na wallaay weddi na ko.
Ma ne ma noo ko weddee?
Nee na ko Sang Njaay noo ko weddee?
May na Omar ibn Xattaab.
Mu ne Umar ibn Xattaab.
Démb àndam.
Démb àndam.
Moo doon kéeféer.
Moo doon kéeféer.
Ba mu ko bàyyee.
Ba mu ko bàyyee.
Ñëw ci islam.
Ñëw si islam. Am na place.
Yàqu na.
Kon ndax wax boobu de yàqu na.
Musaylimatu Kasaab.
Musaylimatu Kasaab.
Démb àndam jullit la woon.
Démb àndam dee jullit la woon.
Ba mu ko bàyyee.
Bi mu ko bàyyee.
Dem ci kéeféer.
Dem ci kéeféer. Am na place. Kon wax boobu yàqu na. Ku bàyyi sa ànd. Dem ci ànd jàmbur. Fekk borom toog ci. Sang Njaay ne wax bi wérut. Képp ku bàyyi àndu bon.
Dem ci mbaax da nga am place. Ku bàyyi mbaax dem ci mbon da nga am place. Nee na dañuy wax rek, kon loolu nekku dëgg, dañ koy wax rek pour baaral. Tajdiid encore. Sang Njaay nee na Yàlla moo njëkk a wax tajdiid. Yonent bi wax ko, Seex Tijaan wax ko, Baay Ñas wax ko. Tajdiid mooy lan? Gis nga laa ilaaha illallah, lu muy foor foor foor, loo gëm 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 Yàlla te gëmoo yonent bi du baax. Foog nga defaat tajdiid ci yonent Yàlla Muhammad, mooy Muhammad Rasulullah, ak nubutu jàll. Wilaayatu bi mu ñëwee, loo gëm gëm Yàlla, gëm yonent Yàlla Muhammad, weddi.